Ci biir tomb boobu, sëriñ bi nee na mi ngi ciy dénkaale ñépp ñiy yëngu ci wàllu politique ci suñ réew mi, ñu jàmmoo, di waxtaan, di diisoo ci liy jëmale kanam réew mi. Segam yittey réew mi rekk leen tax di yëngu. Développement nag, jàmm rekk la mën a lay taayoo. Bu jàmm amul, dara du séqib jéego jëm ca kanam. Mbokk mi, sëriñ bi nee na na nga xam ne sunu environnement bi tamit dafa am xàq juñ war a matale, muy li nu wër lépp te nuy dund ci biiram, ñu di ko woowee la nature. Rabbana ma xalaqta hada batilan. Yàlla sakkantuwut, fowantuwut, lu mu bind lu ne am na lu tax. Kon xàq la ci ñu sàmm gàncax gi, garab yi, forêt yi, rabi àll yi, jur gi, suuf si, ndox yi. Lu nu ci faagaagal lu ne rek dina feeñ ci sunu dund, ndax dafa am lu ñuy wooye interdépendance ci sunu biir. Lenn lu ne dafa am ci moromam mu aju, mooy waral li ñuy wooye équilibre de la nature. Dara du ëpp, dara du yées. Yàlla lenn lu ne na mu war a mel ak na mu war a toll la ko sàkke. Kon nanuy sàmmoonteeg loolu te di ko bàyyi xel ngir jafe-jafe bañ a am. Sëriñ bi nee na kon bu ñu sàmmoonteeg xàq yi, ku ne ñu jox ko la mu moom te kenn bañ a jéggi yosam, jàmm la ñuy am tey, jàmm la ñuy am ëllëg. Gannaaw loolu, bokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ne société boo gis bu ne ci ay ndawam la gàll yaakaaram ëllëg, ndax mag ñi lu ñu xam-xam, lu ñu man-man, dañuy tële bés wala ñu wéy. Kuy wuutoo nag ku ñu war a waajal la. Ab société nag bu yàqoo, ndaw ña la ñu waajalul woon. Nit ki nag lay yaakaaram ëllëg war na koo fonk, sàmm ko, laq ko fu yàq ëggul. Sunu yaakaar jii nag di ndaw ñi, fonk leen. Du lu ñu bëgg nga def ko, lu ñu nam nga won leen, lu ñu laaj nga jox leen, di leen kof kofal, bàyyi leen ci li leen neex. Déedéet, xale xamul lu koy jariñ, lu ko neex rek la xam. Boo ko bañee xañ li ko neex ngir bañ mu jooy, bañ koo won li koy jariñ ngir bañ koo sonal, xamal ne jooyi tayam moo gën fopp jooyi ëllëgam, coonab tayam moo gën fopp coonab ëllëgam. Te lu mu jooy ëllëg yowmal xiyaam di nga jooy lu ko raw, lu mu sonn ëllëg yowmal xiyaam di nga sonn lu ko raw, ndax li ko dal yaay responsable. Muy xàq joo xam ne dina ko layoog yow te dina la yey. Waaye bu ñu tabaxee ndaw ñi ba ñu dëgër, société bi du daanu mukk, ndax tege na ci fondement bu wóor. Ndaw ñi nag mënee su leen a tabax ci lu du xam-xam ak i teggin. Kon faaw ñu jàngal leen ngir ñu am xam-xam, faaw ñu yar leen ngir ñu ami teggin. Te li jiitu ci doomi jullit bi war koo xam mooy alquranul karim ak alshariatul islamiyya, ndax mooy tax mu xam li ko Yàlla digal ba di ko jëfe ak li ko Yàlla tere ba di ko moytu. Ci lay xamee li ko war digganteem ak boroomam ak li ko war digganteem ak moroomum jaamam. Ñu yar ko yarub lislaam, def ci moom ay teggin yu mat sëkk, ba fu mu gisee ku ko mag wormaal ko, fu mu gisee ku mu mag yërëm ko, fu mu gisee ku mu maaseel def ko ne boppam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Nahju Qadaa'il Haaj.